National.
Internet yi safoo seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaaru tey mardi di 27 octobre 2020. Dañ koy tàmbaleek xibaaru biir réew mi. Immigration clandestine defatina jéeye, muy daal kon ab accident boo xam ne dafa am ci diggante benn gaal, ab gaal boo xam ne kon dafa yeboon ay ndaw yoo xam ne dañ doon bëgg a dem bitim réew, ak benn bateau boo xam ne bateau patrouille armée, bateau la boo xam ne patrouille la bi ñuy wax patrouilleur, boo xam ne kon marine nationale bu Sénégal ñoo ko yore. Kon ci lañ kon daal gannaaw bi nga xam ne kon mu ngi topp ab gaal ci course boobu, kon la defee accident, kon def accident daal ba bateau beeg kon bateau bi nga xam ne moo yeboon ndaw ñi ak gaal gi daal ñoo mbëkkante ba gaal gi sax suux. Bu ñu sukkandikoo nag ci waa l'armée nationale, ñoom nee nañ jot nañ secourir, kon jot nañ sauver lu toll ci 39 personnes yi nga xam ne kon ñoom ñoo occupé woon gaal googu. Ñi ci des nag ñu ngi leen di wër, ubbi nañ sax ab enquête ba xam daal nan la mbir moomu di mujjee. Gannaaw bi nga xamee ne nag kon lii di immigration clandestine mu ngi def ay jéye yu doy waar fii ci Sénégal, président Macky Sall sax moom ci ab coordination boo xam ne kon gouvernement bi ñu ngi koy amal, moom joxe na ay instruction, nee na daal nañu dajale effort, nañu mutualiser bépp effort. Nee na fi mu nekk nii daal nguur gi nañu def lépp lu ñu mën, nañ def seen kéem kattan ngir daal xool nan la ñuy dakkalee mbir mi. Mu ngi woo it ñii di population sénégalaise bi ñu collaborer ak force de défense yi ba daal ñu mën a dakkal mbir mi nga xam ne mu ngi doy waar, doy na waar, doy na waar lool. Nee na it mu ngi jégalu, mu ngi kon mu ngi massawu ñi nga xam ne moom mooy famille ñi nga xam ne kon ñoom ñoo si ñàkk seen ay doom. Brigade commerciale douane bu Kidira moom nag dafa teg loxo démb ci altine ji lu toll ci 1376 kilogrammes chanvre indien ak itam 5 kilogrammes de brown. Brown nag moom mooy résine boo xam ne ci cannabis lay jógee. Ñoom nag ñu ngi ko xamle à travers ab communiqué boo xam ne kon yónnee nañ ko waa APS. Saisie boobu nag ñu ngi ko amal kon ci lundi bi, bi midi di jot kon lañ ko amal. Ab camion la daal boo xam ne sax camion bi ñu ngi ko immatriculé fële ca Mali, moo doon transporter kon benn conteneur boo xam ne conteneur bu vide la woon sax jëm Dakar. Ci biir conteneur boobu nag la gars yi nëbboon drogue boobu daal, kon ci biir conteneur yooyu lañ ko nëbboon. Ñii di waa douane nag bi ñu def seen liggéey ci lañ gis mbir moomu. Phase 2 bu accès universel à l'électricité fii ak horizon 2035 fii ci Sénégal moom ñu ngi koy doxal, te sax loolu dina permettre ba ñu étendre wala ñu waaw dina permettre kon ba réseau électrique bu Sénégal gën a yaatu, ba sax ay localités yu bëri ci région de Fatick ak Kaolack dinañ jot ci lii di courant. Ki ko xam ne nag moom mooy directeur général bu Société nationale d'électricité di Sénélec, muy Pape Demba Bitèye. Bu ñu baree Sénégal dañuy dem fële ci Afrique. Afrique nag ab mission boo xam ne mission conjointe la bu ONU, UA ak CEDEAO. Ñoom nag ñu ngi ci Conakry depuis dimanche, kon ñu ngi foofu ci Conakry pour daal xool nan la ñuy def ba trouver ay solution ci crise bi nga xam ne kon am na fa te élection présidentielle bi waral ko. Gannaaw bi nga xam ne nag rencontré nañ lii di Commission électorale nationale indépendante ba di CENI ba, rencontré gouvernement bi, rencontré itam corps diplomatique yi fa nekk. Dem nañ nag ci kër ki nga xam ne moom mooy opposant principal, opposant bu Alpha Condé di Cellou Dalein Diallo. Waaye nag kii di Cellou Dalein Diallo moom nag xam ne sax ne seen visite boobu daal moom xaaru ci lu bëri, am xaaru ci lu bëri, ndaxte moom xam na ne ñii di waa CEDEAO, UA ak Nations Unies ñoom ci côté Alpha Condé la ñu nekkee. Bu ñu paree foofu dañuy dem xibaaru bitim réew di international. Fi mu nekk nii nag lii lëmbe àdduna mooy appel bi nga xam ne kon ay dëkk yu bëri ci àdduna ñu ngi koy appel ngir ñu boycotté kon, ngeen jégal ma, ngir ñu boycotté lii di France ak ay produits français. Appel boobu nag gannaaw bi nga xam ne kii di président Recep Tayyip Erdogan def na ko, ñu bëri daal ci ay dëkk ñu ngi koy amal, ñu ngi amal kon loolu di appel au boycott. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi exiger ci président Emmanuel Macron mu def ay excuses gannaaw bi nga xamee ne kon trin muy waxam yooyu nga xam ne waxoon na ko daal ci diina ji, ci diina l'islam. Am na ñoo xam ne sax dañ ne na présenté kon na jégalu publiquement. Bu fekkee fii ci Sénégal nag, démb sax kii di activiste bi di Karim Gueye, ñu gën ko xam Abdou Karim Gueye, ñu gën ko xam ci Karim Xrum Xax, bokk ci mouvement Nitu Dëgg, démb moom jàppoon nañ ko sax ak ñeneen ci ay ñooñam, ci mujj gi nag bàyyi nañ ko. Wante itam lii di mouvement Frapp France Dégage, ñoom tam ab ñu ngi woo sénégalais daal ngir ñu boycotter bépp produit français te préféré kon lii di produit national yi. Li ñu la cay xibaar, rafetlu seen teewlu, di leen jox dig daje ëllëg.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.